Entreprise yi nekk Sénégal di exploiter ndox yëpp, benn du ci entreprise sénégalaise. Yow tey boo nee bu ñu la nee ban société moo lay jaay courant, looy wax? Sénélec, non?
Sénélec.
Ñaata société étrangère ñoo implanté wu Sénégal di jënd courant Sénélec di ko jaayaat waa Sénégal? Lu leen Sénélec jaayee 20, ñu jaayee ko consommateur bi 45 ci ay frais d'exploitation, frais taal lampe, frais lampe bu yéex a fay. Je te promets.
Yéeme na.
Non.
Ci ay usines, ay sociétés étrangères yu ñëw Sénélec jox leen courant. Ñaata société étrangère ñooy exploiter courant Sénélec di ko jënd ci ñoom te ñu nekk biir Sénégal?
Ah, ba am pagaille.
Baye Moussa, di exploiter courant di ko jaayaat waa Sénélec njëg gu la neex, da nga nekk Sénégal, Sénégal jox la lépp.
Te ñoom ñëpp ñu ngi biir Sénégal.
Ñun ñëpp ñu ngi Sénégal.
Dërëm bi génn gaal.
Sénélec di jënd ci kooku.
Yéeme na.
Di jaayaat kaneen, ñëpp doon ay étranger. Li ci Sénégal moom nekk ci diggante bi amu ci pexe. Mais souffrance bi sénégalais yi di dund, da ngay poser question: est-ce que man ci réew laa nekk wala det? Waa Aquatech, jàcc gi ñuy def, Baye Moussa, bu fekkee sa facture da nga war a fay 3000 francs, ñu koy paramétrer ci Wave wala Orange Money. Muy Wave sax la ñuy def ñoom, waa kii demaguñu Orange Money, waa Wave dañuy paramétrer ci sa compte Moussa Thiam, numéro 77 900 00 27. Moussa Thiam moomu, numéro am dama ciy paramétrer paiement am ci compte Wave am, parce que chaque mois dafay fay, ma paramétrer ci 30 000. Moussa Thiam bu compte am amul 30 000, saa bu fayee dafay rejeter. Bu ñu ko tâtonné ci 20 000 clients, mun nañu échec la ci 19 900, mais faaw ñu jàpp ci 100 yoo xam ne bi ñuy fay seen facture, li nekk ci seen compte dafay ëpp 30 000, te ñu war a fay 3000. Bu ñu activer paiement bi, 30 000 mooy dugg ci compte Aquatech. Boo réclamé, ñu ne la bureau yaa nga Thiès. Man leen pourtant bu may fay, fayewuma Thiès, bu may def demande def ma ko, defewuma ko Thiès. Ñun la Thiès ngay dem négocier ji. Boo négocier, ñu ne la non, mënuñu dindi paramétrage bi. Càcc la goo xam ni itam waaw Wave ay complice lañu ci. Mënuñu dindi paramétrage bi. Li ñu mën mooy comme facture bi 30 000 la woon, dañu koy évaluer par tant de mois, 5 mois, 6 mois. Alors bu fekkente ni bi kay 30 000 laa consommé, 30 000 multiplié par 10 mooy 30 000. 3000 multiplié par 10 mooy 30 000. Donc war nañ ma fii ak 10 mois suñu kanam doo fay, mais dañ laa ne fii ak 4 mois, fii ak 3 mois, 4 mois doo fay. Mën leen non, c'est pas vrai. Sama facture 33 500 la, ma fay, ngeen dagg ma 35 000. Kon kay 10 mois ngeen ma wax, mais fii ak 4 mois, 3 mois du ma fay. Bu ngeen ma indilee facture, maa fayul tous, waaye bu ñu ko indee itam di nga ko fay, à moins que nga gas fa forage comme dab. Boo ko deful ñu coupé la, amoo ci pexe. Lii la waa CO ak waa Aquatech nekk ci àll. Man lii ma lay wax ni waa Aquatech ñoo ma ko def, def ko ñeneen ñu ma xam. État bi noppi. Xalifa, gars yi dañu ñu nawlu wul. Moo tax liggéeykatu yii grève dañu ko cee yokk rek, ñambaas ko ci. Mais fekk na consommateur bi moom dafa dee. Demal, demal Kaolack, Saloum, boo demee Phoenix moo fa ëpp lu muy exploité. Bëkk démb Pape Khalil mi ngi ñu envoyé élément, xam naa dina jàll ci suñu journal yi suba wala après demain. Côté Mbaxana, dëkk yooyu nekk ginnaaw Saint-Louis, waa CO ñoo fay exploité ndox. Dañu def manifestation pour tudde ko CO dégage. CO gi exploité ginnaaw Saint-Louis ndox moo koy exploité Nianing. Am na dëkk bu tudd Njamaan ak Rof. Non, Rof ci Malicounda la bokk, mais Njamaan nawet ba nawet la ndox di am. Tey ba Njaay nawet ba nawet la ndox di am. Waaw, man dama lay jaay ndox, monter le robinet, di la fayee ko ay facture, mais nawet ba nawet laa lay jox ndox. Gouvernement bi noppi. Je lui dis, wax naa ko meeru Ngeeñeen, mënu ko yow sa tool ñàkkul ndox, li ngay récolter ci soble kenn xamul lu mu toll. Sa tool dafa am na nga fay def sa aquaculture, dafa yare ay jën di ko yëpp ci ay camion di koy jaay. Sa localité ñi ëpp ceebu keccax la ñuy lekk.
Sa localité amuñu ndox ci sa forage, yow connecté ci quelques villages yi dend ak yow. Forage bi nga def sa tool ba di soxla ay tant de mètres cubes d'eau par jour te doo ko mus a ñàkk, mais veille ci village waay nga def fa forage. Comme ça nga dagg sa contrat ak waa CO, ni waa CO sama askan am ndox moo ma gënal sama contrat ak yow, fu mu la yóbbu ci yoon yaay am dëgg, askan wi jàppale la. Duñu ko def. Fii dañu am lu benn piqûre, benn contamination bu bon, mooy boo faloo bew fàtte ñi la fal. C'est sénégalais.